Mu toll doole ji ëpp na ko. Nañ ko bàyyi xel.
Papa, lamb ji bett la ni mu demee.
Non, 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 bett amu ci. Bett amu ci, bett amu ci. Bett amu ci.
Est-ce que poids bi Ada Fass Liss Ndiago jël solo la ko?
Liss li mu yor moomu ko. C'est pas naturel. Ku ko bëgg da nga koy conseiller mu delluwaat ci poids de forme bi nga xam ne moom la bëree ba dégg daali. Waaw, nit la nga jàppoon ba mu jig la bu ko bàyyi. Mais dañu jekki mu am une masse pondérale bu nga xam ne boo ko xoolee xam ne lii du, c'est pas naturel, du entraînement moo ko ko jox. Peut-être que dafa jël ay vitamines ou je ne sais pas, ay produits yu nga xam ne daal tax na mu yokk. Mais loolu di nga am volume, mais doo am force. Masse ak force bokkul. Et dans ce combat, Ada moo ëpp fraîcheur, moo ëpp doole, moo ëpp vivacité, moo ëpp rapidité. Et en plus tactiquement dafa xool li Liss mën mu xañ ko ko. Mooy Liss bu la dooree main gauche bi, bu la dooree gauche nga pare. Ada day bëree ñaari tànk, day bëree gauche, day bëree droite. Mais tax tey mu jiital tànk droite pour empêcher Liss mu utiliser main gauche am. Foofu dafa tëj force Liss, muy force de frappe gauche. Tëj ko ba pare wàcc. Bi mu wàccee def demi flexion dem ci tànk yi. Li lay woon ni am na doole, dafa sukk. Bi mu sukkee dafa pivoter ak moom, takk ko, bàyyiwu ko benn yoon. Enchaînement la def ba dëj ko mu toog. Loolu doole, technique, rapidité, vivacité ak puissance moo koy def. Ada a été meilleur.
Mais tey ni mu bëree père.
Oh.
Yow am ngeen
Mbokk yi, Ada ngoog, Ada ngoog di dugg. Ada Fass ma ngi noonu. Ada Fass ma ngi noonu, ma ngi noonu di soog a yegg ci arène nationale mbokk yi. Ñu ngeen ko gisee. Ñoo ngay téye ak kubéeru leket. Def ci benn verre boo xam ne ci digg bi. Ada Fass ma ngi noonu. Ma ngi noonu di soog a yegg ci arène nationale di waaj a dugg. Ànd ak staffam. Gaa yaa ngoog. Ada Fass ma ngi ci oto bi ba léegi ni ngeen ko gisee. Gaa yi caaxaane wuñ combat bi de. Gaa yi engagement yu ñu jël ci combat bi musuma ko gis. Engagement bi ñu bëree ci combat Ada Fass bi, combat bi ak Liss Ndiago musuma ko gis. Staff bi dañoo gën a mobiliser wu. Bëgguñu bàyyi benn fay ci biir combat bi. Lépp ngir teg ko ci làmb mbokk yi. Combat bi dañ ko tenir au sérieux ni ngeen ko gisee mbokk yi. Gis ngeen oto bi, xàmme ngeen ko foofu ca kër Ada Fass. Sànq ba ñëwee woon këram oto bi moo fa nekkoon. Waaw. Dégg nga gaaya ngoog. Gaaya ngoog. Ada Fass a ngoog. Mbokk yi, ma ngay waaj a génn. Ada Fass li ko dese pour mu génn bëreetul mbokk yi, ngir mu dugg ci stade bi. Lamb ji bu taree. Ada Fass a ngoog mbokk yi. Lu nar a yéeme lañ gis tey, lañ nar a gis tey. Ada Fass Ma ngi noonu. Ada Fass ngoog ma ngay waaj a dugg. Ngeen gaa yaa ngoog nekk ci cumukaay bi. Gaa yi dugg ci cumukaay bi, nee na ko 4 ci staff moo duggagum. Nee na ko 5 ci sa staff moo duggagum. 6 dugg na. 6 dugg na. Ada Fass a ngi noonu di waaj a génn. Comme ni ma leen ko waxee. Ada Fass a ngoog di waaj a génn mbokk yi.
Waaye ki ko jox du dugg. Waa ki ko jox du dugg.
Ngeen
Ki ko jox du dugg. Taxawal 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 lan la taxawal. Da ko jox ki ko jox du dugg rek. Ki ko jox bu yor du dugg loolu daa am problème.
kii mooy sëriñu Ada Fass.
Ki ko jox ba sax du dugg.
Waaw, 10. Ngeen ñoo nga noonu. Nee na ko bokkoo ci. Ñoo ngay wàcce. Ñoo ngay wàcce yëpp ci gàllaaj yi la. Saraxe yi, banana, pomme, fruit. Fruit yaa ngoog. Force de l'ordre yee ngi compter. Ngay compter nombre de personnes. Nee nañ limite bi 15 la. Ak Ada Fass. Ñoom ñoo mun a ànd ak Ada Fass 15 personnes yooyu. Amul keneen ku ci mun a dolleeku. Instruction boobu lañ jot. Moo waral ñu koy appliquer ci mbër yëpp. Ak Moussa ngoog.
Maraan nay bëri ñëw.
Cheikh Moussa ngoog. Cheikh Moussa mu ngi noonu. Ada Fass ngoog di waaj a génn. Ada Fass ngoog di waaj a génn. Ada Fass ngoog. Ada Fass ngoog.
Mais na leen buñ duggee ba teg nañu génnaat.
Waaw, Ada Fass ngoog. Ada Fass ngoog mbokk yi, ngeen ko.
Bëri war na mën a dugg. Mooy yoon de na dugg. Bagage dañ ko dafa bëri.
Nee na ñu dugal ko. Ada Fass ngoog. Ma ngi noonu ci ginnaaw oto bi ba léegi comme ni ma leen ko waxee. Naa li ko desee pour mu génn bëriwul.
Xaaral xaaral ma jël escorte bi, jël escorte bi, escorte bi.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee ma ngi noonu. Ada Fass ngoog. Ada Fass ngoog.
Waaye mbëri nañ génn.
Ada Fass ngoog mbokk yi.